Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni itam nag ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy suñu ay interview yenn saa yi bu ko jamono laajee fu waay nekk rek ci biir réew mi. Nuyu nañ la bu baax a baax. Ki ñu toogal nag mi ngeen ko loolu, El Hadj Mass Fall, ngeen min ko itam loolu nag yenn saa yi mooy amal ay intervention yu am solo ci xew-xew jamono. El Hadj Mass, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu Thierno Abou, di nuyu sëñ Aada mi nga àndal, waaye di nuyu mbokk internet yëpp, rawatina seen kilifa di Sey Latir, di sunu xarit saa su ne ni ma koy waxee, mu yàgg lool, ñu ñaanal ko yal na Yàlla defal ko tawfiix, nuyu àdduna bi yëpp.
Barakallah Hadj Mass, ku la xam itam nag xam la ci kër Cheikh Hadj Malick, nga itam nag bokk ci ambassadeurs yi, waaye depuis démb ba léegi dafa am benn mbir bu nga xamante ni ñu ngi ko gis muy itam nag daw ci bon à travers toile bi, mu di ay kàddu ya nga xamante ni dafa am ku ko yëkkati, ñu koy woowee Saa Wolof. Yaakaar naa ne kàddu yooyu seetaan nga ko tey jii nii, ana ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf, tabarakallahu, di rafetlu sa tànk saa su ne, gis nañ liggéey bi ngay liggéey ci àdduna bi yëpp, ndax àdduna bi nga koy defal. Kon démb laa yëg mbir mi, ndax damaa dem benn kër kilifa ñuy waxtaan, kilifa gu mag di waxtaan di waxtaan ba ci yàgg mu ne ma waa Saa Wolof lu mu wax Pa Makhtar Kébé, man maa ngi gis gars yi di ngawte ko, ma ne ko ah man de jotuma koo gis. Ma daal di dugg xool, gis mu am lu mu wax dennale ko Pa Makhtar Kébé ba pare teg kàddoom, wax ci wax ju ñaaw, wax ju yeree di ko nga xam ni bala maa ñëw ci Saa Wolof damay ñëw ci Pa Makhtar Kébé mooy kan. Ci gàttal, su ma bëggoon a wax ci Pa Makhtar Kébé mën nañ fee fanaan, waaye ci gàttal tënk ñu mën a xam ba dimension la toll ci diine ji, ba dimension la toll ci tarixa bi, waaye ba dimension la toll ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Pour jox la exemple, Seydina Ousmane saxaaba yonent bi la. Yonent bi dafa mës a toog, saxaaba bi ku ñëw mu nuyonte yow teg la ci wetam ba saxaaba yëpp mat ba mu des Seydina Ousmane. Bi Seydina Ousmane duggisee, Seydina Muhammad defaraat toogaayam. Ñu ni ko yonent bi lan moo waral ñun ñëpp ñëw nañu defaroo sa toogaay, waaye Seydina Ousmane dugg si nga defar sa toogaay? Mu ne koo xam ni Yàlla du ko rus, malaaka yi rus ko, looloo tax ma jox ko cër boobu. Pa Makhtar Kébé noonu la mel ci diine, ci wax ma xadara bi, ñëpp a ko jox cër, ndax lan? Xam-xamam, waaye tamit li ko couleur muy jikko ji ak yar bi. Kon dimension boobu nit bu ko amee ci xam-xam, ci yar, ci jikko, kooku yar xorma rek a jaadu ci moom. Bi ci des mooy kenn du ko dégg ci détail. Seel xaajab teg ko ci wetam, lu sey Seel Xaaji Abdoulaye Sy Dabakh daan bind moom la koy bind loo jox ko. Su nekkee ci xaal sax ba am yu mu war a bind, Pa Makhtar Kébé moo koy def. Voilà. Kon kooku nekkul ku ndaw, kenn effacé wu nag, kenn xamu ko ci dara. Moo tax nit bala ngaa wax ci nit ki wala nga digg kàddu ci nit ki, nattal ki ngay tontu kan la, nga gëstu ci moom, wala nga dem laaj ah kii kat moo ma mag cayet ndax mën na maa jur bàyyi kii mooy kan, sa bàyyi ni lay attention kii nag ñi nga laal bokk ci. Waaye su fekkee ni da ngaa topp sëg fit, topp xawma lu ne ci ginnaaw, ndax am na yoo xam ne da ngay jàpp ne sax daa am lu muy nekk ci ginnaaw pour déstabiliser sunu mag ñi, loolu da ciy feeñ seeni kàddu. Nga gis ni loolu dafa jaaduwul, dañ ko war a arrêter. Encore une fois, Saa Wolof dafa wax wax ju ñaaw boo xam ne nit ñi prêter sa attention, ndax dafa wax Pa Makhtar Kébé ni waxul dëgg, ni ko waxee gën a ñaaw noonu, mais Pa Makhtar Kébé cër bi ma ko jox sañu ma jaar ci direct li mu wax, ndax xam ko ni waxul dëgg. Ba ci yàgg mu ni li mu waxal Seydil Hadji Malick du dëgg, su doon dëgg la, su doon gëm naa ko, ci la ñuy xamee sama fit. Kon maanaam dee ne la saaga Seydi Hadji Malick téyeguñu ko. Mooy maanaam su fekkee Seydi Hadji Malick moo ko wax, kon li ma wax Pa Makhtar Kébé lu ko war a wax naa ko. Ndax ki ni su fekkee ni li mu wax dëgg la, gëm naa ko, kon ci la ñu xam sama fit. Kon mooy ça veut dire que mooy Seydi Hadji Malick su fekkee moom moo ko wax, kon moom dendale na ko loola. Léegi nag nit ku ne am na ay njaboot, Njaboot du ñi nga jur. Su naan diw dafa njaboot, du question ni ñi nga jur moo tax ñuy wax. Ñun damay wax, wax naa la ko ci benn interview, nee naa ñun Seydi kër Seydi Hadji Malick moo ñu def ni ñu mel, moo ñu ñor. Lépp lu fa taqe, lu ca laal ak foo mënte nekk, dinañ la luqati làqar ci la. Gis nga, yar dafa am solo, te Saalum dafa yaree di ko. Yare di ko weesuwul nga fekk kilifa goo xam ne ñëpp a ko wekk. Am naa ñu ma gis ñoo xam def nañu interview yoo xam ni duñu sax ay tiijaan, ndax umma islamique bi la fi nekkal, xam-xamam ñëpp ko soxla.
Te docteur la itam.
Docteur la, nekk boroom xam-xam, nekk boroom cër. La sëriñ Abdou waxoon nag, nee na xale bi papa dana ko demal yeeyi mbaam ma, mu dem fekk fa mbaam ba daan tëdd, gaynde ga tëdd fa, mu jàpp ci nopp gaynde gi xëcc, di jàpp ci nopp gaynde gi xëcc, mu taw a jóg. Mu ñëw ni papa dàq naa ko dàq mu bañ. Gaynde gu jigéen gi ne ko waaye yow du jaay gaynde kii di jàpp solo bi soo ba léegi di la xëcc, xanaa yëg ko? Mun ko yëg naa ko de, daf maa xamul. Nis tuut baay bi ne ko nañ ànd ñu dem. Baay bi dikk gis muy gaynde muy arrière di arrière ba daanu ca taat tandaa la. Gaynde gi ni gaynde gu jigéen gi, kii moo ma xam. Saa wolof laajteel ñi xam kan mooy Pa Makhtar Kébé, ci xam-xam bi, ci yar bi, ci dëggu gi, ci maandu teem. Amul ku ko rusul kër Seydi Hadji Malick, amul ku ko joxul cër, ndax ku jox ku Alaaji Abdu jox cër, yaakaar naa ni yow soo ko joxul cër du ko wàññi dara. Ku yonent bi jox cër, yow soo ko joxul cër wàññiw ko dara. Waaye nag dëkk bi kenn xamatul lu muy nduru. Bu teyee ñu saag suñu kilifa diine yi, wax leen lu ne, nit ñi amatuñu kersa. La Seydi Hadji Malick yumnun wa xubbun wa rahmun maadin wa xayaa sabrun wa zuhdu saxal quraan bi salami. Nee na kersa moom yonent bi mu demee Jibril ñëwaat ni jël fukk, waaye kersa bokk na ci yim fi jële. Kon nit ñi amatuñu kersa.
Mais itam Mass, loolu mu ngi am ci jotaayu média, maanaam ci plateau télévisé yi ñu gis ak itam site internet. Tey jii yenn ci ay taskatu xabaar ak itam nag journaliste, de plus en plus dañuy gis itam nag yenn saa erreur ci ñoom lay jóge, ndax bu ñu xoolee itam nag fii Saa Wolof tibbee moo di bëggoon défendre benn soxna mu di Ngoné Saliou ci kàddu yi mu yëkkati woon. Est-ce que itam kon jotu kon ñu am benn frein ci ñi nga xamante ni dañoo am maanaam di yëkkati kàddu jëmale ko ci ay média, muy suñu mbokku journaliste yi ak itam nag ñi nga xamante ni ñoo di chroniqueur yi?
Ma wax la Thierno bu benn mbir. Est-ce que xam nga ni bëri na ñuy wooye ay journaliste du ñu ay journaliste? Thierno bu yow mën naa waat ne yow journaliste nga, ndax damaa xam fi nga jaar, école bi nga génne, am sa diplôme, loolu mën naa ko waat. Mais am na ñoo xam dañuy xëy léegi ne cëpp mën a wax rek rëy làmmeñ, ñu teg lañ tele ni ay journaliste lañ. Du ñu ay journaliste. Chroniqueur ak journaliste bokkul. Chroniqueur ku ne mën na ko doon.
Te sax am na itam nag ñuy bëgg journaliste te duñu journaliste.
Du journaliste, ndax un chroniqueur nga ne ko journaliste, yaa ngi saaga sa journaliste yi, ndax tey bêtise bu mu ci def ñu ne journaliste yi, kon kooku responsabilité bi moo koy yenu, ndax moom mi ko jël def ko journaliste, lépp lu ñu saaga journaliste wala ñu wax leen ko mooy yenu responsabilité bi. Kon ñaari ñiy comparé bokkul. Kaddu Ngoone Saliou ak kaddu Pape Makhtar Kébé nga xam ni daf ko tuxale ci waxu Seex Seydi Hadji Malick, ndax xam nga day jaawale miir. Moom mi naan ñi naan saa olof, moom déggul sax olof, te moom soo ko laajoon luy olof xamu ko. Moom boo ko laajoon lan mooy olof ak fan la olof cosaanoo xamu ko. Olof amul, mooy lu composé làkk yépp. Thierno Abou munoo wax ba jeexal te composé woo ay làkk. Nit ku wax olof ba mu jeex nga ni kii moo français dugg ci, tukulóor dugg ci, anglais dugg ci, loolu c'est tout un problème. Kon moom miy wax sax xamut luy olof bay tudde sa boppam saa wolof, xamu ko. Olof mooy mu ëllëf lu composé làkk yépp. Li composé làkk yi mooy olof. Da ngay gis sax journaliste yi présenté journaliste olof dañ naan xerawlu leen ñu indil leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Loolu du olof. Su fekkee journal olof ngay def, loolu du olof, ndax xerawlu baatu arab la. Ah, xerawlu baatu arab la. Li nga war a wax mooy muñaniku leen ñu indil leen li fi ruus ci làkki réew mi. Waaye soo nee xerawlu leen, ah, Lu ci topp?
Ñu andi leen xibaar yi.
Ñu indi leen xibaar yi. Xibaar arab la. Ci kàllaama, kàllaama arab la. Kocc Barma, Kocc Barma turu nit la, indiwu fi olof, da ko fay fekk mu ko daan làkk, ñu askanale ko ni Kocc Barma nee na.
Mais tey jii kon yow nan nga déggee kon maanaam kon wax bi mu doon interprété ci waxu Pape Matar Kébé ne Cheikh El Hadji Malick moo ko wax?
Xam nga Seydi Hadji Malick wax jooju wax ju wér la, moom moo ko wax. Seydi Hadji Malick wax na ni xam nga baatu su ne par exemple olof.
Maanaam comme sénégalais yi daal la ko bëgg a dàkkantale.
Mooy nit ku mooy sénégalais. Ah, su nee der bu ñuul mooy africain. Der bu ñuul suñ ko waxee mooy africain. Yow pesaay nga wax benn wax boo xam ni daan ni am na loo xam ni wolof rek kasañ. Xam nga loolu baat boobu tukulóor dugg na, amul benn waaso boo xam ni maanaam du wolof du waaso bokk comme ni tukulóor nekke xeet, séeréer nekke xeet, déedéet.
Comme ni ñu naan ay yére olof ak yooyu.
Non non non, amul. Yére olof daa am. Yére olof amul, ndax ñun mënuñoo defar sax puso bay defar yére. Mais am na yoo xam ni soo ko déggul xamoo ko doo ci mën a wax. Te beneen des mooy nit ñi dañoo commencé soxor, commencé iñaane kilifa diine yi, commencé di leen teg si ay sàcc ak ay lu ne. Mais Ngoné Saliou li mu wax moom dani xeet, xeet la wax, xeet, xeet bi Macky Sall bokk nangam. Xam nga loolu ku ko wax engagé na xeet ba. Am na ku koy défendre sax daal ne noo xeet mooy maanaam façon nit ñoo xam déedéet. Xam nga xeet ak jëfi nit ki bokkul. Mën nga ni de jikkoy Thierno Abou de neexuma, waaye Thierno Abou xeet bi mu bokk nangam, boo ko waxee rek engagé na xeet ba yëpp. Te lu des mooy ñun loolu dañ ko war dépasser. Gis nga olof kenn moom moomu di wax dina wax bis ni wala mus naa wax bis ni olof jikko sàngam la yor. Xam nga da ngay jekki di wax ñu la yow jikkoy olof rek nga yor, wala olof moo sañ nangam. Mais Pa Matar kay foofu la waxee. Seydi Hadji Malick wax na ni wolof du ma tax a tekki sàkket boo xam ni maa koy takkaata sama bopp. Ñu ne ko lu tax? Mu ni suñ ma ko tekkiloo ba ma tekki ko dañ lay def seetaan ba doo ko mën takkaatal sa bopp. Kon damay def li ma mën. Suñ ne ma mbaam mi sëf ko 10 kilo, ne su ma ko wolof waxee nee na 4 kilo laa koy sëf ngir bu daanoo mën ko yëkkatiwaat sa bopp, ndax su daanoo ñu seetaan la. Loolu nit ku nekk, réew mu nekk am na ay réalité. Réalité yooyu lay wax mooy jikko yi nga xam ni moom la ñuy dund. Loolu la Pa Matar Kébé doon leeral. Mais gis nga Serigne Cheikh nee na ku yaree di ko ne bu ko muñal, nee na ki yaree di ko nee na bu ko muñal, na nga ko wax li xew, na nga ko wax li xew. Mais am na loo xam ni réew la yaree di ko, te ñi leen may fit ba tax ñuy mën a wax ñooñu la ñuy interpeller. Mooy réew mi am na yoon, mën nañoo waxe ci beneen ton, mais comme que gis naa ko mu génn jéggalu, jéggalu bu amul benn sens. Xam nga lu tax? Day wane ni man nii laa toll, naan waaw diw moo ma ñaan. Kan moo lay woo di la ñaan na la jéggalu? Te sax waaw ñi may tëkku nangam ak nangam. Gis nga am na loo xam ne du tëkku dara, mais martaba moo dul baale. Al martabatu laatu saamih, martaba du baale. Xam nga martaba mooy lan? Xaj bi nekk ci buntu kër gi, bu la màttee balaa borom kër gi ñëw di def intervention, fekk na ni c'est trop tard, borom kër gi yéegu ko. Loolooy martaba.
Mais tey jii itam nag ndaw itam nag Tiwaawan yi ñu gis ak itam sax ndaw réew mi itam nag yu jokk Tiwaawan neen day dañuy porter plainte, ndax itam jar na tey jii ñuy porter plainte pour itam nag mbir mi mën ko corriger?
Waa xam nga lu tax mu jar porter plainte? Lii raam ci ñag bi la jëm. Ndax gisoon nañ fi ku doon saaga Seydi Hadji Malick, di saaga Serigne Touba, di saaga, di jël ay photo di ko monter ay affaire yu jigéen, ay fecc ak lu nekk. Gisoon nañ ko fi. Beneen bi ci des ñen am na ñu taxaw temm di weddi sunu mag ñi. Mais tey lii ci loolu la jëm. Ndax tey moom moomu di wax am na loo xam ne bu ko weddee weddi na baayam, weddi na ndeyam. Ndax ndeyam ca la leen fekk, baayam ca la leen fekk. Am na loo xam ne ku ko def weddi nga sa baay, weddi nga sa ndey. Ndax li tax mooy la nga fekk sa baay nekk ci ngeen du dëgg. Kon yow juruñu la ci dëgg. Loolu sa baay jur ngeen du dëgg, yow kon juruñu la ci dëgg. Te xale bu ndaw mun ta weddi mag moo xam ni ba muy jàngi di am xam-xam ak di tarbiyu ak di Sukkal Yàlla ba Yàlla may ko cër bi mu ko may, ba pare nga bëgg da nga koy corriger, mënut a nekk, c'est impossible.
Kàddu gu mujj gi.
Kàddu mujj gi mooy dañuy yaraat kàddu yi, yaraat làmmiñ. Xam nga fa lañ koy njëkkee nag? Ci kilifa yu mag ya, ci kilifa yu mag ya. Ñu ngi interpeller état na jël ay matuwaayam, te bu kenn teg pression ci ñoom di leen def loo xam ni waruñu koo def. Lépp dossier boo xam ne bu jaar yoon la, buñ leen indil, nañ ko traité, nañ ko war a traité, te bañ cee xool xàjj ak seen. Mais nag am na loo xam ni engagé wul Pape Makhtar Kébé de, kër Seydi Hadji Malick la engagé, na ngeen ko xam. Engagé wul Pape Makhtar Kébé, kër Seydil Hadji Malick la engagé, ndax kooku mën nañ ni mooy làmmiñu kër Seydi Hadji Malick, ndax lépp lu ñuy wax, lu xalifa ba di wax ak ku munti doon, xoolal sëñ Mansour ni mu ko fonke woon ak ni mu ko bëggee woon. Testament Busra ko Mansour xat wuli tumu moo ko defal ba histoire ba ca xew, sëñ Mansour teraangam ci dafa ak yëpp, nekk borom cër, ñëpp wekk ko. Yow xale bu ndaw, yaree di ko réew, xamadi, xamoo li xew. Yow barki dee moo jaay nga fi wax ni Ousmane Sonko su fekkee moo wax nangam, indil ma vidéo bu ñëwee naa la jox 100 000, nga fay ci ay fen 100 000. Nañ wax ci dëgg, ay fen nga fen ci, nga fay ci 100 000 francs. Kon yow munoo wax lu ñu convaincre.
Maanaam moom dafa ne woon vidéo boobu amul.
Amul.
Pour préciser daal, bala ñoo yaakaar itam da nga kii, maanaam moom moo waxoon vidéo boobu amul.
Dañu woon vidéo boobu Ousmane Sonko wax ko amul. Su fekkee am na, na ci na joxe, teg na 100 000 francs, ñu ne ko vidéo mu xam ne lii dëgg la, mu joxe.
Moo waxul woon dëgg kon.
Kon moom moo fen. Kon moom ci fen lay dund, ci fen tappale lay nekk, ci naafiq lay nekk. Kon nañ ko arrêté encore une fois, sinon réew mi am na yoon, nañ ko faj wala ñu fajal ko suñu bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon itam nag analyse yi nga xamante ni sëñ Mass Fall def na ko ci sortie bi nga xamante ni moom mii di Saa Wolof def na ko, jubal ko ci benn kilifa mu di Pape Matar Kébé, itam nag di ab symbole bu nga xamante ni mu ngi Tiwaawoon. Lii moo nekkoon tey itam nag entretien bi, waaye nag ñaaxaar bu baax a baax képp koo xamante ni nag yaa ngi tee kàddu wala toog ci parole di wax daal, bala ngaa waxati na nga xool li ngay wax, ndax ëllëg ci biir boo waxee itam nag del xool maanaam conséquences ya nga xamante ni tey jii kat daf koy tirer société bi. Jaajëfal bu baax a baax Adama Ndiaye ak équipe technique Thiès Info bi yëpp. Mbokk yi, ba beneen yoon incha allah.